Dañ ne yoon buñ koy joxe, dañ koy joxe ci askan bi ànd wala ci baatu askan bi.
Au nom du peuple.
Ñun dañoo gis ne magistrat yi nga xam ne ñooy toog di àtte, ñooñu toog noonu, ñoom daal fi mu ne nii ñooy wax droit. Ñi ci des nag moom, li ñuy wax moom du droit. Nañu waxante dëgg. Parce que man buñ ne détournement de deniers publics, kiñ ko dénk moo ko mën a détourner, dénkuñu ko Farba moom. Kon boobu chef d'accusation day tëb. Bu ñu nee nu mu tuddee sax complicité des détournements, mais ana coupable ya? Tahirou Sarr mënul détourner deniers publics, dénkuñu ko ko. Maanaam baatu détourner ci olof laa bëgg ñu wax ba détourner mooy des médias dañoo yor kees dénk ko Fatima, du ma wax sax Mohamed, Fatima laa gën a yar, ne ko joxe dugal fii la lii, fii dugal fii, dugal fii lii. Fatima jël ko dugal ko këram, moo loolu mooy détournement. Wala jël ko jox ko keneen ku ko wërta am. Léegi ka ko wërta am, ki nga xam ne moom lañ ko dénkoon lañ war a njëkk a laaj: yow lii la ñu la dénkoon, kee nan la def ba jot ci? Kooku gisaguñu ko. Maanaam mi ngi mel ne Jomaay dafa waroon a compter 1 ba 10, léegi moom 10 la déparé jëm si 1, te amaana bu ne 10, 8, 9 fa la yem. Mooy ñii la Ousmane visé, ñii la waxoon ne dinañ leen tëj, tëj nañ leen, fa lañ mën a yem. Te ah du fa yem de. Sénégal yi duñ ko nangu de. Sénégal yi dénku ñoon Tahirou, dénku ñoon Farba, dafa am ñeneen ñuñ dénkoon. Tahirou ay marché la gagné, marché bi ana appel d'offre ba, ku ko lancé, nan la ko exécuté, nan lañ ko fayee. Beneen bi ci topp, xam nga pour détournement moom day tëb. Complicité kay mën naa am, complicité fi mu ne nii la ñuy lijjanti, waaye ay détournement mënul nekk. Beneen bi ci des, dañu ne blanchiment de capitaux munta ne.
Ah oui, lu tax?
Blanchiment, dañ ne origine xaalis bi fi mu juddoo lewut. Loolu mooy blanchiment ci olof. Man xam nga olof laay wax.
Waaw.
Maanaam tey bu ñu nee xaalis bi fii la juddoo, ñu ne juddu ba lewut, ci dorog la jóge, ci njuuj njaaj la jóge, ci tappale la jóge, mais wala bokk kenn xamul fu mu jógee, dañ ko jël rek def ci saaku ñëw dugal ci banque bi. Loolu mën nañ soupçonné nañ, waaye fu xaalis bi jóge?
Trésor.
Trésor. Xaalisu nguur nag pour mu lew, trésor lay jóge.
Oui.
Kon blanchiment mënul nekk. La preuve que Lat Diop biñ ko toppee blanchiment du juge bi écarté na thèse boobu. Mais procureur nag xam na ni chef d'accusation yi moom dafa yomb pour nga dem kaso. Mu ne xaaral ma yor sama big rek xaatim lu ma neex. Waaye ñun ñu deful droit xam nañ ne ñaar ñii, Farba Ngom ak kii, blanchiment de capitaux munta ne, détournement deniers publics munta ne. Complicité nag pour mu mën a nekk dugg suñu bopp yi, dañuy yóotu ñi ñu dénkoon ne leen yéen fii ñoo ko waxoon def leen, defu leen ko fa. Ñii ngeen ko jox nag da ngeen a complot ak ñoom jox leen ko pour mu mën a leer. Mais téye nii nii rek la avocat Farba waxoon, dellu leen ci de. Daaneel Farba Ngom kese mënul ne, parce que dañ koo dénkul dara. Marché bi nan la ko Tahirou Sarr gagné, nan la ko exécuté, loolu yaakaar naa moo ne wax ci. Wala Tahirou Sarr ay entreprise am warut a gagné marché, Farba Ngom warul jaayi teereem. Kon daal ñoom waruñoo am. Te bu leen fàtte 2005 la ko ndongoloo wayoon moom Tahirou, muy ab ambulant góorgóorlu ba taxawal dara. Boobu Ousmane Sonko 250 000 lañ ko doon fay, xaw ma 300 000, muy dajalaatu. Moom moo fi ñëw am fi patrimoine goo xam ne nag da kaa nëbbu moom, kenn mënu koo gis. Ñëw ne kenn warta am, daan ne kii ab géwél la, li teeg bongo la war a def, warul am alal. Moom lu mu doonoon simple inspecteur impôt domaine, alal jam am yàlla rek xam nu mu toll. Ma jàmbal ne mu ëpp la Jomaay, te Jomaay xaaju milliard la déclaré ci liñ gis. Ndax ñii moom fausse déclaration dañ koo mën moom. Passif fausse déclaration dañ koo mën, ñoom duñ déclaré lu juste. Cour des comptes ko wax nag, waxuma ko. Yaakaar naa fi mu ne nii procureur de la République bu dee nag wër alalu réew mi leen ñor laa wax nag. Ak maître Ousmane Diagne wala ancien maître Ousmane Diagne devenu léegi politicien la, parce que Ousmane neen politique la day def. Ñoom dafa am lu seeni moroomi magistrat wax. Magistrat yi nekk Cour des comptes nee nañ régime Pastef dañ doon def ay tappale, maanaam dañ fay fekk 278 milliards, ñu xaaj ko ci digg bi, déclaré 173 milliards. Lii yëfu jubadi la, Mohamed.
Très bien.
Yëfu jubadi yi yaakaar naa pôle bi war na koo mën a régler. Beneen bi ma liir ci quotidien yi nag, bu dee am na gënati naa garaaw.
Mooy?
Dama liir ci journal yi tey ñu ne Farba dafa ñëw ne day consigné wu, te loolu ci procédure yi la bokk.
Waaw.
Nit ki Nit ki sañ nga ñëw ne ko yaa jël 100 000.
teg caution.
Mu ne la jëluma ko de.
Nga ne ko yaa ko jël, dama lay yóbbu kaso, mun la garanti naa la 100 000 a ngi nii. Defal say enquête. Ay da njong defu ko fi. Après bu enquête bi leeree, ñu gis ne defoo, dañ lay delloo sa alal. Bu dee wër alalu réew mee la ñor laa wax. Parce que buñ ne Farba teg na ko, ñu yóbbu ko kaso dëpp. Kon nag li Ousmane Diagne waxoon keroog dañ na. Dee na Ousmane Diagne wax de, le politicien moo ne man de képp ku mën a delloo si alalu réew mi moo ñu gënal ka ñu la yóbbu kaso.
Absolument.
Waaye yow boo toppee nit ne ko 32 milliards nga ma ameel, 31 milliards soupçonné naa, mu ne la mu ngi nii téye.
mu tegal Oui.
Nga ne ko duma ko téye, kaso laa la jëmee. Kon
Farba def ko, Tahirou def ko, muy caution boobu, mais terewul ñu fanaani kaso.
Kon yóbbu leen kaso moo leen neex.
Lan lay
Wëratuñ alalu réew mi, parce que gas reenu ñaam bi buñ la ci joxee buum reen yi taxu laa jóg.
Ah yooyu.
Dëgg-dëgg leneen la tax a jóg. Sénégalais yi, ñii ay tappale leen yóbbu kaso. Mais bu doon alalu réew mi rek la ñuy wër ci ñii, bu dee li ñu wax dëgg la, consigné wu nañ, yoon danaan ko tiib téye, teg ko à côté.
Def enquête.
Ndax nangul na ko ñeneen de. Pourquoi mënu ko nangul ñaar ñi? Parce que kii nag, fàttaliku leen problème 94 milliards ya, commission ya, Atlas ak Mercalex. Kii ya taxoon nga amuñu ja.
Tahirou
ñu eenal ko. Waa si ñu eenal ko. Farba ñu eenal ko ne dañ leen di jàpp. Lat Diop même chose. Comme nag ñi ngi livré commande, maa ko wax fii ci Sen TV.
Waaw.
Sonko dinañ la livrer commande boo xam ne lekk dee lay tudd.
Ah oui.
Ak da am commande yoo xam ne day egsi rek, lekk dee lay tudd.
D'accord.
Te jàppkatu jaan boo gis, Jaana koy mujjee.
Jaana koy mujjee.
Waaye suñu 278 milliards yi ngeen fekk ci réew mi, foofu may ma fa tuut, dama ne.
Ñëwal, waaw.
Cour bi nee na 278 milliards lañ fa fekk. Fu ñu dugal xaalis bi? Cour bi nee na ñii dañ mën a yóbbu jubadi, c'est-à-dire que dañoo ñëw déclarer xaaj bàyyi xaaj. Sunu xaalis la ñuy laaj. Yéen fi ñuy fanaan, yéen a fa jëkk a fanaan yi, parce que yéen dañ leen a jàpp loxo ci poos. Te beneen bi, ñii dañoo ñëw fekk fi ay rapports yu cour yi def, Cour des comptes, IGE, IGF, OFNAC, ñu ne fa ñukk rapport yi, dem jëli CENTIF mi nga xam ne ab politicien ko jiite, ab organe politique, parce que politicien ko jiite. Ñu dem luqati fay rapport yu xam ne amul sax principe contradictoire. Ñi rapport yi tudd, woowuñu leen, laajuñu leen. Jël leen yóbbu leen kaso ci rapport CENTIF.
Très bien.
Boo xam ne vérifié am du xaalis bu jógee trésor nag. Moom CENTIF bu xamee ne xaalis bi trésor la jógee rek, loolu xam nga ñun ñoo ko war a vérifier léegi. CENTIF dafa def liggéey Cour des comptes ak ay IGE, parce que xaalis bu jógee trésor, yaakaar naa IGE, Cour des comptes ak OFNAC ñoo war a lijjanti nan la fa jógee, mais pas CENTIF.
Très bien.
Pastef dañuy tappale.
Très bien. Dinañ ñëwaat ci yow Abdou, gën ko yaatal, mais toujours est-il que la même question dafay revenir. Omar, ma ñëw ci yow avant may dem ci Bachir par rapport ak pôle judiciaire financier bi ni mu demee mbir mi. C'est vrai que ne pôle bi, il faut le rappeler, du ñi fi toog muy le régime actuel moo ko fi andi. Le président Macky Sall, ci jamonoy président Macky Sall. Donc ñii dañu ñëw daal di koy jukki, def ci liggéey. Liggéey bi nag ba mu tàmbalee, gis nga Farba la ñu ci topp.